Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nañu dellu ginnaaw tuuti. Léegi nag dugal ngeen ko ba pare, na ñëpp génn nag, na ñëpp génn, ndax añ yaa ngi nii te bëgguñu mu tuuru. Léegi nag na leen ci fii ñu génne waa gardien yi, nañ leen génne, nañu génne ñëpp, nañu génne ñëpp, ndax fii mën a am yaatuwaay. Ndax nañu génne ñëpp. Fii xat na xataay boo xam ne bu ñu dalee ci kaw nit ñi, léegi añ yi day daal di tuuru, te bu tuuroo dina yàq lu bare bare bare. Léegi nag comme que dugal nañu Mame Ndiaye ba pare, na ñëpp génn, génne leen ñëpp.
Acca maam, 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 li nga sañse lan la?
Sant sëñ Fallou rek.
Laa ilaha illallah.
Sant sëñ Fallou rek.
Maam, sa digganteeg sëñ Fallou, maam, lan la? Maam, coow li bari na de.
Maak sëñ Fallou. Waaw, may leen ñu wàcc.
Maam, maa ko mu wàcc, maa ko si yow la ñu màggal see tey.
Billaay dëgg la.
Maam Ndiaye mu baax maa ngi noonu.
Billaay da ngeen a baax, macha Allah. Yaay sëñ Fallou.
Lan la, maam?
Sama digganteeg Fallou bés la, kii la, samedi ak dimanche la, bés doxu ci. Barke Alaaji Fallou ak sëñ Fallou.
Maam, bés bi da koy def muy gën di taar, di gën di yokk.
Bés bi day gën a yokku. Tiiro bi la ñu wax, tiiro bi teg jeexal gënjël. Barke sëñ Fallou Mbacke. Billaay, billaay dëgg la. Barke sëñ Fall, damaa kontaan, billaay kontaan naa ci yéen ñëpp ak journaliste yi.
Man sëñ Fallou rek laa bëgg. Su ma dundee sëñ Fallou la, bu ma deewee sëñ Fallou la. Fallou aw bu sa jëx réew ma rek laa bëgg. Barki Serigne Touba, bu dee heure bu ma defee Kazu Rajab damay jeexal, ma xam ne tiro bi année bii laay jeexal. Barki sëñ Touba, billaahi maam waalo.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Chaque année.
Chaque année nga di ko def.
Mburoog sokola laa ko commencé woon ba nii tey.
Ay waay, yéen ñii sama musóor gi nag.
Billaay ndeysaan.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Billaay, billaay ndeysaan. Waa nañ dem.
Maam, gis nañ fi sa xarit Zal Mbaye, sa rak.
Waaw.
Mi ngi nii di togg dëxin bi.
Zal Mbaye chaque année mooy togg mbaxal mi. Barki Serigne Fallou Mbacke dafa baax. Erreur mënut a ñàkk nag, mais nit ku baax la. Nit ku ma bëgg la franchement. Billaay.
Ñu gis ko muy waajal dëxin yi.
Ak mbaxal yi.
Ak mbaxal yi. Muy sa xarit.
Barki sëñ Fallou.
Nga may ko oto.
Billaay.
Nga ko may.
Billaay dëgg la.
Naka nga si wax?
Kontaan rek. Xam nga xaalis kenn mënu koo lekk. Nit moo gën a foor lu ne ci àddina. Te ñun amuñu dara, waaye am nañu ngor, am nañu Yàlla sunu borom. Te kenn ki la bëgg jar na dee, jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Te Zal Mbaye erreur daxoon na sama diggante ak moom. Te daw na ba regretté, taxaw ne ma juum moo ma jàppoon, ndax réew mi duñ la bàyyi. Boo jotee ak nit duñ la bàyyi. Ñëpp dañuy taxaw naan lii la wax, lii la wax, lii la wax. Mu baax, waaye tey jii li des ci journée bi yëpp damaa bëgg rek ngeen santale ma sëñ Fall te di ma laaj ci sama sëriñ. Dee leen ma laaj ci Fallou Awa Bousso. Dee leen ma wax kii la Fallou Awa Bousso. Maam Ndiaye sa diggante, Maam Ndiaye sa diggante ak Fallou Awa Bousso. Loolu laa bëgg ngeen ma koy laaj. Tey loo leen ma laaj lu dul laajoo leen ma sama diggante ak Alaaji Fallou, du ma leen ko baal.
Maam, loolu tamit du ñàkk pour ñu koy laaj.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañu ne intérêt la la toppee te yaa ngi koy teral saa su ne.
Sëñ Fallou rek. Ma ne ko sëñ Fallou rek.
Yaa ngi koy teral saa su ne te
Man ñëpp laay teral, teral naa buur, teral naa baadoola, teral naa samay maas. Ku ci xaj ma teral la, ba yéen journaliste bu ngeen ci xajee ma teral la.
Defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallou.
Sëñ Fallou damaa teral. Sombi laa doon añee, di ko ndekkee, di ko reeree, mu metti loolu. Waaye tey moo ma tàggale xiif, tàggale ma ak dox, xar ma xar xolu jaami def ma ci. Kenn respecté wu ma woon, kenn joxu ma woon cër. Bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi. Bi ma amee sëñ Fallou laa doon daanaan. Bi ma amee sëñ Fallou la ma Yàlla teral. Bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion. Bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne Yàlla mën na lu ne. Ndax ki daan toog ci territoire yi tey moo toog business class, teg la tànkam, ñu naan ko looy lekk ak looy naan. Waa sant Yàlla day nduroog fecc.
Maam, ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool, nga woo sëñ Fallou, mu nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si?
Sëñ Fallou bi muy métti ma koy woo dafa yàgg. Boobu sonn naa, jaaxle naa, awuma dërëm, yoruma dërëm, awuma dara. Ma koy woo guddi di ko woo bëccëg. Ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw. Boobu man rek la woon ak moom ak Yàlla. Sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox, directement la.
Turu Maam Ndiaye, est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou?
Turu Maam Ndiaye, Maam Ndiaye lañ ma tuddee.
Maanaam coow li nga am ci réseau yi, maam lu mu laal mu am coow, est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou?
Yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow? Man maa jënd micro ñaari fan am coow, xale yëpp wukki micro. Kon lu ma laal a gën lu ma laalut.
Moo tax yaay sëñ Fallou amati na ndam.
Carrière tout le temps laa ñëwee sa longévité carrière, saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye mu ngi tenir le coup.
Ay waay sama nawle yi.
Exactement, yomb na ci yow.
Ba tey dama koy téye, tey laa ko gën a mën a téye. Bul yàqamte, buñ paree demee léegi ma waxal la. Ba tey laa ko gën a mën a téye. Dama leen koo waxoon, ma ne leen du ma nit, nit ñi ne day wax waxi dof. Ma ne leen du ma xeewi, nit ñi ne day wax waxi dof. Ñaata at carrière? Buzzu Sénégal un mois la mbaa semaine. Sama buzz bi damay dem ba doyal, jox sama sët sëtaat, ndax Alaaji Fàlloo ma taal te mooy ñaasi kanam loo ko sëlëm sëlëm du deñ.
Maanaam sa nawle yi ñëpp invité woon nga leen, est-ce que mën nañ leen xaar tey fii?
Ñëppay ñëw, ñëpp a ñëw.
Ñoom ñëpp mën nañ leen xaar.
Non, maman génn na, nee na dafay dem ci kër gorom. Te nag sëyay dëgg, ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nàmpal ci sëy, dama leen a nàmpal ci sëy. Kon ku ci am jëkkër yi ne sëy yay dëgg, damay ànd ak ñoom ci loolu, parce que sëy rek ay dëggal, ku sëyut perte nga.
Zal Mbaye nee na da doon jàngi dawal tey.
Day daa demoon, Daa demoon defi permis.
Teraanga boobu. Kon may nga ko oto.
Ah.
Dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ubaat njabootam.
Gis nga doom bu màggee début début ndeyam, xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def, ndax nag tubaarkaala nee naa la nday.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.